Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba leen nuyu, ziar leen, di jaajëfalaat ànd beeg rafetlu bi ak topp ngeen topp seen naafile yi. Bu ko defee rek, comme ni leen ko joxe woon dig daje, ñu jowaate yéen ci seen naafile bis bi. Ñu tolloon ci guddig 26, guddig 26 ci weeru koor. Sëriñ bi neen ku ci julli 10 rakka, rakka bu ñu nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon, bu noppee mu teg ca alxaarixatu mal xaarixa benn yoon, bu noppee mu teg ca lixlaas juróomi yoon. Ñu baamu li mu rakka yi: 10 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, bu noppee mu teg ca alxaarixatu mal xaarixa benn yoon, bu noppee mu teg ca sóoratul Ixlaas benn yoon, bu noppee mu jéggal subhaanahu wa taala lu man. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah des na ko musal ci sawara, te dana mel ne ku woor diirub jamono jépp, te des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mbindeef yépp ak xobi garab yépp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee des na ko booleeg Jibril ak Mikaayil ak Asrafil ak Ismaahil, ñu gunge ko ba tabal ko aljanna. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon naafile bis bi ak njariñam. Di leen joxaat dig daje ëllëg ci waxtu wi, incha Allah.